Képp koo xam ne nag dangaa gént nekk ci bisub lundi, maanaam altine, kon yaa ngi sàkku mbir moo xam ni di nga ci jot. Mbir moom daal di nga ci jot bu dee da ngaa gént nekk ci bisub altine, incha Allah. Ku gént nekk ci bisub talaata, muy mardi, wax nañu ni nooflaay la ci nit ki ko gént gu muy am. Ku gént nekk ci bisub àllarba, muy mercredi, ku gént nekk bis boo xam ne bis bi kat mercredi la ci biir gént gi, kon yaa ngi ci mbir moo xam ni daal sax nga ci te dinga ci dëgër. Loolu nag mën naa nekk safaan soo nekk, maanaam nga nekk ci loo xam ni daal baaxul ba pare nga dëgër ci. Ñaare yaay gént nekk ci bisub mercredi. Wax na ni ku gént nekk ci bisub alxames, muy jeudi, loolu barke la ak lu baax sooy am. Soo géntee nekk ci bisub aljuma, kon yaa ngi ci ak jub ak naataange ak i xéewal, ndax aljuma mooy bis bi gën ci bis yi. Kon loolu mën naa xam. Waaye nag gént nekk ci bis boo yaakaaroon ni bisub aljuma la te ci gént gi du bisub aljuma, kon yaa ngi ci mbir moo xam ni lu bon la te xamoo ko, maanaam xamoo ni yaa ngi ci lu bon. Bu dee bisub, rawatina nag mu nekk bisub samedi, muy gaaw wala dibéer, àllarba wala noonu. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di partager tey abonné. Salaamaaleykum.